Ah.
Moo tax en général mbër dañ koy tooyal.
Ok.
Def ko say diggante ak ban bisimilah ngay bi say tànk mu dagg.
Dagg dagg ko laay leen la. Ndeysaan, vous êtes 37 000 personnes à nous suivre en direct.
Ndeysaan.
Sur Bantamba TV via YouTube.
Zos toj na nen bi ñaari yoon.
Zos toj na nen bi ñaari yoon mook Ada Fass.
Dagg na xànc gi.
Dagg na xànc gi, mbokk yi. Arbitre bu mag bi fi nekkoon.
Waaw.
Te mujjee décédé.
Ndeysaan, ñoxor.
Ñoxor mooy jur xale bii di arbitré.
Xoolal ma lii.
Maa la wax li asbekaay.
Bàyyam arbitre na fu nu ne ta baax.
Comme waaw te baax.
Taalibe Cheikh Saad Bouh la.
Taaliba Cheikh na Cheikh Sat.
Taalibe Cheikh naa la.
Ndeysaan, yaa ngi def li sa baay daan def.
Ah, tey il faut Ada Fass vigilant tey.
Ah.
Il faut Ada Fass vigilant.
Waaw.
Ndax Zos da ko bëgg a sàcc.
Zos daa bëgg a dem ci kaw Ada.
Waaw, da ko bëgg a sàcc.
Mbokk yi, ñoxor, arbitre bi laaj na ay siisam.
Ndeysaan.
Nee nañ ko pare na ni Zos nee na waaw pare na. Ada Fass nee na waaw pare na. Arbitre bi sifflé na, mbokk yi.
Sifflé na.
Ada Fass, Zos.
20h42 minutes.
Ada Fass changé na tànk gauche bi, indil na ko pied droit bi.
Ada Fass yaakaar naa ni day dem de.
Ada Fass, Zos. Ada Fass ak Zos ñoom ñaar. Mbokk yi, 20 heures passé de 42 minutes.
Ndeysaan.
Ci arène nationale Fadam, ñoom ñaar ku nekk sa tànku ndeyjoor nga jiital, Alaaji Bekkaay.
Du mën a ñàkk, Modou Mbaye.
Jegante nañu.
Du mën a ñàkk, Modou Mbaye.
Kon Loxo dina dal.
Loxo.
Loxo mën naa dal de.
Loxo mën naa dal.
Loxo mën naa dal, Fallou Lo.
Ndeysaan, gaydel gaynde kokki.
Nuyu naa la waay.
Nit ku baax.
Ndeysaan, Ada Fass gën na wàcc.
Ña ngay wàcc.
Ada Fass gën na wàcc, dox naa ci kaw Zos.
Ada Fass taxaw na.
Ndeysaan, Ada Fass, Zos. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Zos, Ada Fass, ñaari génération yu bokkul. Attention, Ada Fass daw na zor Zos. Mook Zos. Ada Fass, Zos.
Ada Fass, Zos.
Ada Fass ak Zos, mbokk yi, ñoom ñaar.
Ada Fass songu na léegi.
Ada Fass, Zos, ñoom ñaar xeex nañu. Zos daw na jël Ada Fass, Ada bal na, jàpp na. Ada jàpp na benn loxoom. Zos a ngi wut fu mu jàpp, Zos jàpp na. Ada jàpp na, mi ngi bëgg a fàq waaye Zos bañ na. Ada Fass, Zos.
Ndeysaan.
Ada Fass, Zos a ngi door ci suuf. Zos a ngi door ci suuf. Ada Fass lu mu bëgg a def?
Ndeysaan.
Ada Fass, Zos, ñoom ñaar, attention, Ada Fass fàq na Zos. Zos bañ na. Zos jël na tànku Ada, Ada nooju na ko, caxabal na ko, la ilaha illallah.
Ada daan.
La ilaha illallah. Jël bëri na. Oh, xale bi bëri na bëri bu rëy.
Bëri na ko.
Ada Fass waay.
Ay waay, Ada Dakar waay.
Waay Ada waay.
Waay jël ci Sangomar waay.
As Bécaye, bëri bi ci suuf.
Bëre baa nga woon ca suuf.
Ma nga woon ca suuf.
Daa jàpp
Waa bëre suuf la ko.
Oh, Ada Fass, Zos. Ada Fass am na ndam lu rëy.
Waaw, noonu la Ada Fass daane ki nga xamante ni moom moo di Zos. Ah, Abou Nour bi ngi ci woon léegi. Ci man li ma gën a seetlu ci combat bi mooy forme bi nga xam ne moom la Ada Fass indi. Mansour, man ci loolu laa bëgg ñu waxte: est-ce que Ada Fass jëmm gi war naa mën a bëre grand combat yu toll nii? Ñàkk préparation la wala la ko lan la?
Waaw Bécaye, li ma xool ci làmb ji mooy li nit ñi nattoon fu sewul. Ada Fass mën mooy daan, moom la nit ñi waxoon. Man nag xawoon na maa yor xel mu xaw a ñaaw ci xam Zos ci yëfa muy sew. Ci boor nit ci bëre. Juumloo ko. Def ay affaire am ba juumloo la. Xawoon naa ci am doute, moo tax bi ma laaj ci buntu làmb ji dama ne Zos dafa ñëw tey indi xelum mag, moom lay ñëwee ci làmb ji tey. Waaye Ada Fass yëfi jeunesse lay indi tey. Waaye Bécaye, ma wax la benn affaire bu tuuti rek. Ada Fass bu bëggee bëri ci làmb ji, fii ñu ko jëmale mu di fa jëm, dama koy conseillé na dem yokk jëmmam. Du ma ko soxla, dama koy wax. Na dem yokk jëmmam. Mën naa toll ni ba pare yor doole ju jéggi ni mu am.
Waaw waaw.
Ndax bu fekkee dafay entraîner sans jël protéine, entraîner sans jël créatine, dana gis, di nga gis jëmm bu yéeme.
Bu yéeme. Mais loolu ku ñeme entraînement moo koy def.
Waaw, ku ñeme entraînement. Ci kaw nga def sa bopp robot. Jël ay entraîneur ñu teg la li ngay teg nga nangu ko.
Am kilifa.
Waaw, mooy li ma wax.
Gis naa ci moom benn erreur ci làmb ji, na ma baalaax nag wala ñi ko support nañ ma baalaax.
Waaw, non, mais ban baal ma yow ngay seen baay.
Waaw, damay wax rek, xam nga booy léegi ni ñu mel. Dañuy xool ni rek ni lim ma wax neexuma wala kii nangam nangam. Damay déglu. Ma jógee fii, yi ma wax yëpp damay déglu ay yeneen nit yu may wax ni ma dégg naa nangam, dégg naa nangam, dégg naa nangam. Mais yooyu du ma intéressé. Ada Fass, gis naa ko mu dugg ci biir làmb ji, indi ful bu bëri ci biir làmb ji, mais dafa concentré de trop ci amateur yi.
Waaw.
Gis naa ko mu daw neuf fois dem aller retour. Di daw di taalal loxo amateur yi, dem ba ci tribune di leen taalal loxo. Mi ngi kon mu ngi loolu, mi ngi def yëfu artiste. Te làmb dafa am foo xam ne fa toll yëfu artiste dafa jeex. Amateur yi nga indi ñuy feebar ngir bëgg nga daan, bul concentré ci ñoom, concentré sa préparation. Canguma takk ga.
Takk ga.
Li nga digg woon ak nit ñi. Ak li nga joxoog ak échauffement bu ndaw bi nga di nekk ca loola.
Échauffement ba.
Soo rombee bu ñu la tàccoo nga ni nii wala nga bañ a tàcc, nga bañ a tàllal loxo sax nga dem. Def yëf sportif, mbërum làmb. Ñoragul nag. Ndax fi mu toll nii mbër yàgg na faa toll, ñu ne yaa ñu ne ñëw na, c'est un grand champion, mu seey. Dafa demi tour. Li koy war moo ñàkk kilifa. Li koy war moo di ànd ak xale yu ndaw. Sa départ ñi ngay àndal ci ay xale. Am na foo xam ne boo fa àggee doon dagale di bàyyi. Waaye dafa am ay nit ñi yeneen yu roofu.
Yu roofu.
Ay kilifa yoo xam ne kenn du doon désordonné.
Déedéet.
Waaye da nga leen di déglu ñuy wax ngay def.
Ngay
Mën nañoo bañ a feeñ sax, waaye nga dem di leen déglu ji ak dafa sàcc xam-xam. Damaa ngi lay wax benn film. Ñu ne dama ñëw ci bayaalu RTS bi.
Waaw.
Foofu banque bi ne.
Waaw.
Mu nekk bayaal. Ñu ànd man ak Balla Beye ak Mbàkke. Ñu ñëw toog ak Dégol. Ñu jékki-jékki rek waa Fass yi ñëw mat 500 personnes tous. Moustapha Gueye, ñu ànd ak Moustapha Gueye mu toll ne Ada Fass mi. Ñu xam booba te moment yooyu ci weer yooyu ci la Mohamed Ali daan Mbaye Gueye. Ñu ñëwee ma gis Fass ña fa ñëkk ñëpp di ndaanaan yu ko wër yu ay ndaanaan la àndal. Ay ponkal la àndal yu tas làmb. Waaye dañu ñëw ñoom ñëpp ñu toog ci suuf def wenn yoon wàcc ko mu doon booy bu sew. Ñu ngemb ko mu taxaw. Ko am xel. Di nga xam ni booy bi am na lu ñu waajal ci moom.
Waaw.
Ñu toogee maag Balla bi fi ñu toog dañu ne kii rakku Mbaye Gueye la. Man leen ah kii de gars yi champion lañu bëgg mu doon, du ma ko fàtte. Balla bi ni ma kii mënu doon champion. Man ko kii mu naa man ko bu mandee nga xam li ma la wax. Ndax ñu ko dar ñëpp ay ponkal lañu.
Waaw, te boobu dañ ko waajal.
Waaw, te gis nga Moustapha Gueye bi ñëw ni mel.
Waaw.
Il faut moo wax li nga xam ne moo fi amoon.
Waaw, bien sûr.
Moustapha Gueye.
Ah waaye non, mais yow tamit.
Yaa Papa Gueye. Yaa Malick Gueye.
Waaw.
Yaa Abdou Gueye. Yaa Assane Gueye.
Alsane Diakhaté.
Non, ay frère am la wax. Ñu ko dal si biir kër.
Ay frère, Waaw.
Nga xam ne doo ko jege. Amoo foo ko pénétrer, amoo foo ko jaar. Te boobu ay ponk la ko dar parce que boobu yaa Mor Nguer, yaa Birahim, yaa Toubabou Dior, Yaa Kati Diop.
Birahim, Toubabou Dior.
Ñooñu ñëpp ñu ko foofu ay debal la ñu woon. Te bu soobaa ak sax booba gudd yooyu yaa Boy Niang.
Waaw, Boy Niang, waaw.
Récupéré woon nañ ko ci Pikine ba indi ko. Kon xam ay ténor la ko wër yu ponkal, mais bi mu ñëwee dafa am leneen lu ne ci suuf, ténor yi ci suuf. Mooy Papa Gueye, Abdou Gueye policier ba.
Waaw.
Ndongo Gueye, Malick Gueye, Assane Gueye, Mbaye Gueye ne ca kanam. Ñu six personnes ñoo ko daroon, nga xam ne doo ko jaar côté droite ay gauche. Mbër noonu lay def.
Mbër day am day Day am géew.
Si. Si.
Waaw.
Eumeu Sène, dañuy wax ne Eumeu Sène ñaata yoon la daanoo. Mais Eumeu Sène bi mu bàyyee mbooloo mi mu doon àndal, bàyyiwu leen sax, mais dafa dem toog këram.
Tànn.
Grand frère am tabax ko, mu ñëw toog ca këram. Ah, ginnaaw raay jàpp njaamuram, kuy ñëw fa nga koy fekk, kuy dem fa nga koy bàyyi. Mu dugg oto dem seeti fa ndee basé wu ca Casamance, mu ñëw ñu leen salaamaaleykum, ne maa ngi nii, làmb laa yaakaar. Te boobu pourtant daanu na fi, daanu waat fi.
Waaw, ah non, daa fekk na
Dafa dem defaru jiwaat, ànd ak ay bokkam, ay bokk yaayam, ñu dar ko. Ci la restreint, ci la gisee li mu gis.
Ci la gisee li mu gis.
Làmb da ngay am kilifa. Mbër mu ci amul kilifa, coow lay bari, doo dem.
Moussa Gningue daa dama ko wax, daa dama wax làmb mbër day dugg ci kër.
Waaw.
Seen kër ñu tëj buntu kër gi.
Waaw.
Mu tëdd, bu añ jotee mu toog ci booli bi. Mu ne ma noonu la mbër di def.
Loolu laa gis.
Mu ne mu kooku ci tàmbale rek di nga dem. Waaye bu dee ne fu ne nga añee fa, fu ne nga reere fa, fu ne nga fanaan fa, yére bu ne nga sol ko. te Bëgg a doon champion.
Nattal li ma la wax rek. Bécaye.
Moussa ñi nga ma ko wax de.
Ma ni.
Ma ne ko ah, mu ne ma
Na nga natt li ma la wax rek ci xale yi génn nii.
Ah. Gétt.
Waaw, gétt gi xam nga mooy lan? Da ngay toog seen kër. Su guddi jotee say xarit ñëw, ngeen taal ataaye di waxtaan rek ci làmb, wala nga toog ci sa biir saal jël télévision bu mag Ngeen di génn ay combat rek di seetaan, di seetaan ay combat, di seetaan ay combat, nekk ci loolu, taal seen ataaya ba ñibbi jot, kenn ku ne ñibbi. Bu ngeen xëyee suba tàmbaliwaat entraînement ya. Loolu moom la mbër moom restreint, nga bañ cuxuñ caxañ, dox bu bëri fu ne nga dugg fa.
Waaw.
Loolu mbër moomu ko.
Mbër moomu ko.
Mbër moo fi gis mu jóg fu ne mu dem fa, dana def lu mu war a def. Te bu defee lu mu war a def, bu doole dañu koy denc. Ah si, doole non, lu ma la ko dama ne doole dañ koy denc.
Comme ni ko Alboury di waxee rek.
Waaw, doole.
Alboury nu mu koy waxee sax lan denc.
Entraîné bàyyi fa. Entraîné bàyyi fa. Entraîné bàyyi fa. Entraîné bàyyi fa. Bécaye.
Muy fekkente.
Dama ni jëlal xar mu baax mu góor, denc ko ci mbaar, di ko jox dugub muy lekk ak ngooñ mu baax muy lekk. Nga jël menn xar mu baax dugal ko ci gétt goo xam ne si ay xaru jigéen a fa nekk. Nga dema ñoom ba déwén nga rendi leen, xool seen yàpp nu mu mel.
Du benn.
Déedéet.
Du benn. Fadam, Fadam, jërëjëf Mansour. Fadam, Fadam, bi nga xool kenn du Mansour, bi nga xoolee yow ci combat bi.
Waaw.
Noo jàngatee? Parce que Zoss def nay preuve am. Dugg na ci claf. Dem na ci final. Daan nay maasam. C'est vrai que am na ay défaite, mais vraiment def na ay jaloore ci làmb. Ada Fass moo ñëw, moo war a bëreek moom. Yow noo jàngate boobu combat?
Waaw Az, waxtaan bi am na solo trop. Yaakaar naa ne Az, Zoss dépassé na koo daan ci làmb. Zoss ci lu mu tolloon ci làmb rek mooy lu mu am ci làmb.
Ouais.
Te Az.
Kon Zoss yow ak accidenté bi loo ci wax?
Waaw non, xam nga tey jii tamit Zoss moom man làmbam bu dee feem rek ci làmb ci Zoss.
Waaw.
Dara du ma bett.
Dafa bari feem.
Dara du ma bett ci moom. Amul dara lu Zoss di def ci làmb. Ma automatiquement bi ma gisee Aziz Ndiaye bu mu njëkk envoyé affaire bi.
Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye. Bi ko ne tëll rek daf ma ko sànni. Ma xool ko mu ne ma xool ko, bi ma ko xoolee laa ne wóolutuma lii.
Aziz il est trop informé.
Non, il est très non.
Te boobu affaire bi amagul 2 minutes.
Matagul laa la wax boobu bi affaire bi di am avant mu àgg ay 10 minutes, 15 minutes. Jàpp Aziz jot na ko ba envoyé ma ko man.
Aziz jot na ko.
Te boobu maa ngi nekk ci en direct di live. Ma xool ko xam ne lii, ma ne lii wóolu ma ko. Ndax man Zoss ay pexeem ci làmb ndaanaan la. Mi ngi nga as mbëru mel ni Ada Fass, mbëru mel ni Ada Fass. Combat ak Zoss bi Ada Fass da ci yéex a dugg. Ada Fass dafa yéex a dugg ci combat ak Zoss. Li tax mu yéex cee dugg mooy Ada Fass mentalam ak ay caractère entraînement am ak li mu war a jox làmb ak li mu war a jox waa écurie dañ ko téye la, dañ ko yéex a jot.
Daf ko yéex a jot.
Dañ ko yéex a jot.
Mais est-ce que Ada Fass dina concentré wu?
Non, non.
Amul concentrement.
Bu njëkk Ada Fass bi mu bëggee nekk mbër, bi mu bëggee dégg daal yi la gënoon a am concentration. Bi mu demee ba làmb xam ko.
Bi muy bëri Iba Mar.
Bi muy bëri Iba Mar.
Waaw.
Di bëri ñoom rawul.
Waaw.
Waaw, di leen daan, di daan révélation yi, di daan di ñëw. Boobu boo ko xool da nga xam ne xale bii bu ñëwee daan ba rek lay bëgg. Mais Ada Fass dafa dem ba fi ko làmb soxlaa muy perte mémoire tuuti ci làmb. Te day mbër moo xam ne nii dafa am loo xam ne nii ci làmb boo tànnoon 50 mbër, trois mbëri ko ci am.
Waaw.
Te loolu Yàlla da ko may Ada Fass.
Yàllaa ko ko may.
Yàlla ko may. Te benn day dugg, dafa dugg ci beneen révélation boo xam ne nii nga daan Zoss. Di bëri mbër moo xam ne nii dafa jël ay défaite te daan bëri ay morom morom yëpp dégg daan yi.
Waaw.
Te mbër moom bëgg a debewaat. Xoolal Ada Fass ci cour bi mu nekkoon ak fi mu dugg ak mbër yëpp, mbër moom dajal war a dugg si waat. Nga day dégg mbër moo xam ne nii base u bëreem yëpp doole la.
Doole la.
Te guy gi boo seetloo carrière am, combat yi ñu ne guy gi yi mu bëri ay rakkam yëpp da ko réussir.
Waaw.
Xool imagine guy gi bi mu dee yëg Siteu, dana Siteu mi dinaa reyante ba du ma daan.
Waaw.
Mu jaral ko dee.
Mu entraîné.
Entraîné ji.
Ba baax.
Ba baax.
Keroog ba ma jëkkee gis filmam.
Waaw.
Ba ma jëkkee gis filmam.
Waaw.
Jàllale ko Bantamba laa ni Siteu xaw ma foo ne, xaw ma yaa ngi may seetaan, xaw ma seetaanoo ma, am nga combat. Te kii balaa nga koo daan di nga wax lu leer booba ko boo gisee guy gi daa wow koŋ.
Te ca plateau ba, bi ñu toogee 2S ci plateau ba, ci reportage ba.
Waaw.
Ci la guy gi xamante ne bëri Ada Fass. Ndax bi ñu toogee avant Ada Fass a daan bay ñëw laan la Ada Fass mi waxu guy gi la lay wax. Te bi mu ñëwee fa lañ confirmé ne Ada Fass guy gi la bëgg.
Dafa war a bëre guy
Ca la gars yi basé wu dox combat, mais ban Ada Fass moo war a bëre guy gi?
Du bii de.
Non, non, xalaatuñ ko. Ada Fass bu fekkee ne état de forme yi lay indi pour bëre guy gi, jarul mu ñëw stade.
Jarul mu ñëw.
Guy gi da koy daan. Ndax guy gi day benn mbër moo xam ne nii.
À condition que guy gi tamit changé tuuti.
Waaw.
Guy gi tamit il a intérêt à changer.
Non, xam nga te loolu moom dañ koy wax ndax guy gi moo la gën a xam fi mu tolloon ci làmb. Xam nga tey ji Abou Ndour, li gën a garaaw ci làmb mooy nga àndoon ak ay révélation. Ku bokkoon ak Ama Baldé géew, bokk ak Boy Niang, bokk ak keneen ak keneen, ñooñu dem bay bëri combat boo xam ne nii romb na 100 millions.
Kon Guy gi moo la gën a xam fan la, lan la def ci làmb.
Lan la def.
Te xam na lan moo koy may. Lu ko may mooy entraîné ji, jéem a dabewaat. Te gis nga làmb day toll foo xam ne nii daan xale bu am coow moo gën daan mag mu amul coow. Nga daan mag mu mën a bëri am doole, daan xale bu ndaw bu am coow.
Bu am coow moo ko gën.
Ndax révélation yi boo leen daanee dañ lay yóbbu ci niveau boo xam ne ni day plafonné.
Waaye.
Mais Ada Fass bu fekkee ne état de forme yii mu ñu wan. Ndax man Ada Fass faiblesse bi mooy boo xoolee cuisse derrière yi, jàpp fes yi, jàpp doo ba ca ginnaaw, dara nekku ci.
Dara newu ca.
Te boo xoolee dama nga indi image contre Zos.
Waaw, non, dëgg la, dëgg la.
Contre Zarko.
Il faut mu xam ko.
Waaw, contre Zarko, Ada Fass indi nam ci benn dayo boo xam ne nii. Combat boobu li tax mu gën koo ñàkk mooy daf ko bëriwut ak mental, mais bu dee doole indi na ko, bu dee sañ-sañ indi na ko, bu dee lépp lu war làmb indi na ko. Mais Ada Fass ci diggante combat Zarko ak diggante mag Zos, da cee bëri ay perdants yi ci am.
Yu ci am.
Waaw. Te loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
Bada xaaral Bada, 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 Bada.
Waaw, daanaka wax ji de li ëpp Mansour Diop wax na ko. Parce que get moom dafa am solo ci lépp. Parce que bu tabaski jotee, xar moo gis ñu naa la 40 000, 60 000 cogal ga la. Waaye xaru yafal moom xam nga ne foo ko fekk mooy jar prix bi.
Waaw.
Loolu rek def ko wone. Tey rek lu mel noonu doon naa ci waxtaan ak Tapha Tine, ma ne ko yow li nekk sa saas ci làmb mooy sa baay. Parce que xam na làmb, bëre na, soxlawut sa xaalis te am na fulaak fayda. Te doon na koo xamante ni plateau bi ma toog, Tapha ñemewu fee toog baayam di ko gis te fekk tàggu ko ba mu d'accord. Li booy yi sañ sañu ko. Mu doon ponkol, amul kenn ku la mës ne kii gelu Tapha Tine la wala dem na fii wala dem na fee. Ba ni mu takk jabar. Parce que loolu baayam moo ko yore. Moo yore fula si ak fayda si ci ay doomam yépp nag, te benn doomam du fer ci moom. Parce que loolu la ko ko may mooy maanaam soxlawut seen xaalis. Looloo tax yar dafa am solo ci nit. Ada Fass champion la. Parce que nag mber moom lenn am na. Li xew ci làmb moom am na sens bi. Mooy mën na bëre. Day daan jël yu rëy. Te loolu xam nga day yokk nit, mën naa daan 10 combat. Mansour mii xam na ko, nga dik daan benn jël romb foofu yëpp.
Romb foofu.
Comprendre nga ma? Xëj na li ci des rek mooy moom dafa amul fréquentation mber comme ni Mansour Diop wax. Parce que mber moom toujours maa ñi ngay àndat ay mber lañ war a doon ak lu mën a am. Loolu moom kenn tanewu la ci. C'est que forme bi moom man duma si concentré wu parce que man nii laa ko gis ci télé bi. Te it Ada Fass xëj na ci yoon lambam gaaw na ngir public bi, mais waragu da jël yenn maas yi parce que boo xoolee Ada Fass.
Non, waxuñu la maas bee doole la.
Man xam naa ko.
Waaw.
Parce que mu ngi nekk Fass, gis naa ko bi muy bëre ci école yi, boo xoo calculer 20 ans la war a am. Comprendre nga? Xam naa ne sax peut-être poids bi mu yoroon combat am ak Sarko xëj na moo ko permettre sax bëriwut, mënul bëre parce que mënul da rëy a rëy boo ëpp Sarko doole wala mu am doole comme Sarko, parce que Sarko moo ko gën a fend yàq bii mu yor nii mu toll nii. Bu fekkee ni sérieux na entraîné, moo doon affaire am. Beneen affaire bi nag mooy l'essentiel que fa mu dugg foofa mooy problème ba. Parce que foofa moom guy gi moom waago ñaay la moom.
Mais ban Ada Fass moo war a bëre guy gi? Ban Ada Fass?
Ak ban guy gi it moo war a bëre ak Ada Fass? Loolu def ci jara Parce que guy gi daa am wax bu ma dëgg mu wax ci benn vidéo.
Les deux à la fois.
Wax dëgg Yàlla doonut loo xamante mbër mu ma ko gis bu ca jógut saxal loolu, man damay découragé ci moom. Parce que boo nee école ba ba ma fa géejee ëpp na 8 ans, man professionnel laa, du ma xel du ma dem ca école ba ak yooyu it, kon booy yi dañu lay mën a daan de. Parce que booy yi dañuy entraîner. Est-ce que comprendre nga ma? Parce que guy gi ba muy dikk di bëre si reefan, guy gi ku mu jàpp balaa rek nga tëdd.
ba muy Waaw.
Mais guy gi bu demee ba sa waay di jàppante, xam nga ñuy wax ay formam, parce que guy gi ku ko xam ci forme bu baax nga ko xam.
Waaw.
Te guy gi bu entraîné wut école dem école ba fan lay entraîné combat?
Ak ban écurie la ne?
Non, fu muy entraîné. Parce que nag dégg nga école say mbër yi nga àndat ñu nekk say booy nekk say suq, ci ñoom rek nga mën a amee doole. Waaye njaaba njàlle moom mënoo koo am parce que booy boo fi jëlee ci écrém 3 fan ñeent waa écrém woo ko muy dikk entraîné si fa. Bu écrit ba amee fu la.
Mais
Looloo tax ma ne même guy gi, bu ngeen ne Ada Fass bi war a bëre guy gi, waaye guy gi nii di kon bëre seeg Reug Reug, Ada Fass mën na koo daan ci forme bii.
Baye Balla.
Balaa Baye Balla benn point rek laa ciy wax balaa Baye Balla siif. Mooy guy gi day bëri combat boo xam ne ci carrière am, combat bi gën a métti ci carrière am lay bëri.
Muy contre Ada Fass.
Contre Ada Fass.
Ah, il faut mu dem
mooy day bëri mbër moo xam ne nii mënoo cee daan ba sibile. Guy gi fi mu jaar ci làmb.
Waaw.
Di bëri Ada Fass, mooy combat boo xam ne mënu cee daan ba sibile.
Waaw.
Kon bu ko Ada Fass daane, fan la guy gi jëm?
Fan la guy gi jëm?
Loolu laa ciy wax.
Baye Balla.
Waaw Az, man li ma gis ci Ada Fass ak Zoss, pour man combat bu ne ak ni nga ko war a préparer. Boo xoolee Ada Fass, combat am contre Zarko bi muy ñëw dafa indi gabarit, am doole. Ñu jàppante mook Zarko, du jàppante lu yàgg. Da ngay xam ni Ada Fass mii combat bi def ci liggéey. Mais combat bii contre Zoss, pour man rapidité la ci soxla woon. Rapidité àndul ak yaram bu bari. Ci sama gis-gis laay wax quoi. Xam nga, te li mu doon liggéey ci combat bi, bi mu ñëwee utiliser na ko, parce que boo xoolee bi mu fàkkee Zoss, Zoss def trois appuis. Mu fàqaat ko, Zoss bañ, bi ñu siggee rek daf ko rox coxabal caxabal. Action bu gaaw la fa bëri.
Waaw.
Te pour man du Ada Fass bi ñëw contre Zoss mooy ñëw contre.
Mooy ñëw contre kuy.
Combat boobu tamit am na neneen nu mu ko war a préparer.
Mu ko war a waajale.
Waaw, parce que xam na ki muy bëri, xam na ki mu am.
Waaw, parce que Fadam wax na ko léegi. Zoss li ëpp ci bëreem doole la. Te bu jàppee ngem bu la ëppee doole da lay sempi. Waaw, est-ce que guy gi tey jii mënati naa sempi bu am doole? Loolu tamit xam naa ni lu jara.
Bécaye.
Jara wax Mansour.
Dama lay may benn mbir rek.
Waaw.
Sempi mooy arraché. Arraché.
Arraché.
Soo bëggee di sempi ki ngay bëri, ñaata kilo la am? 100 kilos la am. Da ngay arraché 150 kilos, di ko fooyee, di ko arraché. Soo jëmee Jeux olympiques, champion du monde yi yëpp poids, dañu naan nangami kilo boo ko amee, boo ko jëlee am nga médaille d'or. Dëgg loolu de?
Oui.
Dañu la préparé 4 ans ci kaw, bala ñu àgg ci 4 ans yi, yow war ngaa arraché 200 kilos. Top niveau. Bécaye, da ngay arraché. Demal nga jàngi arraché. Da ngay song, demal nga def ramassement d'une jambe. 100 ramassement d'une jambe, caax nit ñu ko caraf daw génnaat, ni caas nit du ko soñjet dawaat génn teg ko fa ba mu mat 500 fois. Bés bu Yàlla sàkk di ko def. Bis boo war ñëw pour répartir benn song dafay yomb.
Mel ni Ibou Senghor.
Maa ngi yàq sax samay wax di ko yóbbu foo xam ne si nit ñi di ko dégg te fayuñu ma.
Mais dafa am solo. Da ngay may xale.
Quoi, su ma nekkoon Sénégal tey. Su ma nekkoon Sénégal tey, damay wax ne damay liggéey mbër ci préparation combat, mu fay ma.
Mu fay la, waaw.
Le jour du combat nga ñëw bëri sa combat, fay ma sama xaalis. Ma dem, keneen ku ñëw ma liggéey la.
Académie.
Bécaye, préparation du combat dafa yomb. Waaye dafay fekk ki nga xam ne si moom la ñu préparé combat bi nekk koo xam ne si ku dégg ndigal la. Ndax préparé combat dafa jafe de.
Waaw.
Xoolal size bi père.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Non.
Non, ah, xoolal size bi.
Xam nga préparation de combat dafa metti.
Fii moo Ibou Senghor la. Ibou Ndafa, Ibou Ndafa.
Miinante nanu de.
Waaw, xam nga kii bugguma sax ñuy wane suñu combat.
Waaw, ndeysaan, sa xarit la léegi. Sa waay la, waaw, Ibou.
Ada Fass.
Waaw.
HBK.
Bugguma sax ñuy wane suñu combat, xamu tax. Su fekkee ne xam nga ko.
Bu baax, sama xarit la.
Wala nga dem fa mu dëkk, di nga xam kii kan la. Boo ko gisee da nga naan kii musul bëre. Booy wër aalim wala ndaanaan wala ku baax, jàppale Ibou Ndafa. Barke Seydina Mohamed.
Xam naa ci dara.
Ku correct, jàppale Ibou Ndafa. Il est malade.
Il est malade.
Dafa feebar.
Des années.
Te feebar ñëpp lay dal. Dinaa gis sax politiciens yi di wax ak nit naan Ibou Ndafa la, déggoo ko ba tàyyi. Ibou Ndafa ngi feebar te benn politicien bu ci nekk yaa ngi yor ay millions te dimbali woo ko. Kenn dimbali woo ko ci.
Déedéet.
Ñu jël turam di ko fooyee naan Ibou Ndafa la, kii du nitu dëgg, ñu tuddee ko Ibou Ndafa, ku mbuxuri ñu ne Ibou Ndafa la. Ñoom politiciens yi dama koy dégg ñu koy wax.
Waaw.
Mais Te ñoom kenn Ndafa la, te Ibou Ndafa ngi nii toog feebar.
Ndafa.
Te kenn mënu ko ci dimbali ci benn grain.
Dëgg la.
Te mi ngi ne toog kër Mbay Fall feebar. Ñu war a feere ab tànkam. Mënta dox, yor ay beeke te kenn dimbaliwu ko. Di foye trop.
Waaw, loolu du yoon. Loolu
Nit ku baax la. Bëri nañu trois fois ci stade bi. Bëri nañu 11 fois mbapat.
Yow moom.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax dañoo moromoo bokk génération.
Borom waaye.
Ñëwandoo ci làmb. Fekk si suñuy mag ay Birane Kumba, ay Papa Gueye, ay Sadio Camara, ainsi de suite, consort boobu.
Dëgg la.
Li amoon bekkaay.
Waaw.
Góob ma ne mënti na nekk. Travail d'atelier. Ku ko ci ñime di nga nekk champion. Ku ko ci ñimewul doo nekk champion. Toog ba jot combat di doog a entraîné. Ak mbër mi dëkk ci entraînement.
Moo xew, moo xew.
Ba nekk ba xaaral rek ma ñëw, bu xewee baaxul.
Moo xew de.
Bu xewee baaxul.
Bien sûr.
Ñun dañ doon xëy, man Balla Beye Mbàkke ak ñeneen, bu ñu xëyee dagg wuti caaro yi.
Mbàkke Ba.
Mbàkke Ba, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Sama mbër.
Dagg, bu ñu daggee génn école de la pêche. Fa la ñu nekk di contact, di contact, di contact ba 10 heures, 11 heures. 6 heures du matin jusqu'à 10 heures, 11 heures.
Contact.
Waaw, bëri. Bu ñu fa jógee ni bëri ko fu tey fu tey ku ba defee may de bee ñu fii ba bëri ko dellu si waat, nga xam ne ku ci ñëw nii ngay toll ndax naaj bi. Bu ñu ñëwee sot suñu yére, daw génn ginnaaw sotti baa, dugg biir mbalit tubaab, génn seeraas, jàkkaarloo waa seeraas, wuti seeraas.
Waaw.
Bu ñu ñëwee toog ci awsa yi, supporter yi nekk ci biir seeraas, ñi dagg lang indi, ñi dagg boos indi, ñi dagg teg cuisse indi, ñu jal fa yàpp yi. Awsa yi di saaf, ñuy lekk yàpp ba midi jot, ku nekk naan jar, ñu jaare noonu ko dina ñibbi. Boo ñibbee tëdd di nelaw.
Nelaw.
Ba 4 heures ñu dellu si waat saal ba dajewaat fa di contact ba 8 heures. Tey la war a gën a yomb, tey la xaalis gën a bëri. Tey la xaalis gën a bëri. Salaamaaleykum, ñu fay 2 millions. Man bëri naa sama carrière boo xobi danse passé wu ma 2 millions.
Déedéet.
Mais as nga Père Mass Diop, dagguma ko, daa am ko ma woo léegi ci agent wu Ada Fass la. Mu ngi tudd Mamar bu Fass. Mamar.
Waaw.
Mooy signé contrat wu Ada Fass yëpp. Nee na li nga wax nii ci Ada Fass dafa nekk lu ko intéressé, loo xam ne nii lu mu gëm la. Te dëgg ji nga ko wax mooy Ada Fass bi war a nekk champion ëllëg. Mooy baat yi dalay dégg, moo tax mu envoyé ko 20 000 francs ci man, wéef na ko pour moo defe ko paas.
Mu def ko Mansour.
Waaw, pour mu jox ko paas.
Jërëjëf, kontaan naa ci moom.
Rafet.
Li may wax rek ba Mamar, maa ngi lay gërëm bu baax.
Mamar la tudd, Mamar bu Fass.
Mamar, merci.
Boo nee Mamar, sama xel day def jëm Mamar Ndiaye.
Mamar Ndiaye men.
Waaw. Kooku moo yar Moustapha Guèye.
Waaw, bu Fass.
Moo ko yor ci lépp ba pare seewoon, ba pare soxor.
Waaw.
Ci dëgg.
Waaw, daawu leen may dara.
Waaw.
Daawu leen may dara, waaw.
Xoolal Mbaye Guèye Tigre de Fass. Wala nga xool Moustapha Guèye bi mu ñëwee dafay vient d'arriver, nekk calki ku sew. Foog nga wax ci moom ndax daf ko def.
Waaw, bien sûr.
Mën naa joxe exemple ci yeneen. Mais tamponné signé benn rakku mbër bu feeñ ci làmb, def exploit bi mu def, bariwut.
Bariwul, waaw.
Man wax dëgg.
Waaw.
Yaa Mansour Diop. Yaa Baye Fall rakku tubaabu joor. Am na rakku keneen ak rakku keneen. Rakku Boy Pambal. Rakku Mayoro Fall. Ñooñu ñëpp man ku ci nekk jàkkaarloo na ma ak yow, sëgg ak yow. Mais un gosse de rien du tout boo xam ne si mu ñu koy wax Moustapha Gueye mu ñëw ci dugg làmb, mais li ko daloon mooy dafa amoon darmaan.
Mais loolu moo manqué ci xale Fass bi tey jii.
Mooy Ada Fass nag. bu ko bëggee Su ko bëggee.
Moom loolu moo ko manqué. Bu bëggee dégg daali.
Bécaye, xaar ma wax la rek. Xam nga Ada Fass, Fass la bokk.
Waaw.
Mais Fass Ndakaaru la wala Fass mbooloo?
Moom mi ngi Fass benn.
Fass Benno.
Fass benno ak Fass biir Fass benn la.
Benn la rek, c'est même ki toog entraîneur bi toog ci Soose.
Ada Fass dafa war a sàcc.
Soose.
Xam ku mel ni, xam ku mel ni Malick Gueye.
Waaw.
Ku soxor ci dëgg la. Amul caaxaan, duy wax du ree.
Waaw.
Dafa war a xam ku mel ni waaja président écrit ba.
Abbas Ndoye.
Abbas.
Abbas Ndoye. Daa war a dem xam ku mel ni Mamar Ndiaye. Def leen ay baayam. Dafa dem te fa waxtaane sax, dafa naataay di leen déglu. Su ko defee te du bàyyee xaritam, mais dafay màggal xelam mu gën a créer di gën a dem. Boo ñaan dañ daan toog mu am combat, boo ne mën a diw mën ko du combat, bu ma nee mën a diw ma ne ko du combat, mu ne ma mën a diw ma ne ko kooku du combat, mu ne ma combat bu ma wax rek nga ne ma perdre du combat, mu jël saa kees ma ne ko combat baa ngoog, mu ne ma ne ko waaw, Sénégal gëm nañu moo la mën. Ñëpp ne nañu ñemewoo ko ndax da ngay calculer. Mu ne ma ne ko waaw. Mu ne ma père, man ne ko boo la waxee di nga gëm, ma ne ko waaw. Mu ne ma kooku sama buntu làmb ngoog, kookoy sama xaalis, su ma ko ñàkk-ñàkk xaalis. Ma ne ko kon booy ba nga fabu taay bii nga yor nii, mun naa ma ne ko taayi làmb, da nga élégant trop, Te làmb élégant moomu ko. Da ngay épaule ba sa mbagg yi toll bopp nit. Sew du dara, tuuti du dara. Mais liggéey ba doon fer ba nga xam ne ki am 100 kilos boo ko ne dara du fa jóg. Ba fay wàññi Pape Diop Boston nu mu toll comme Modou Lo.
Waaw.
Mais da ngaa wax ne fexeel ba sa dënn bu mu taxawal ak yow. Mbër day entraîné. Di lekk suur, lekk ba suur, naan ba Di nelaw te bañ a wor entraîneur am.
di nelaw.
Wor entraîneur am mooy supporter bu jigéen ba ci biir néeg mënu ma ko nangu.
Dëgg la.
HBK yi dafa am lu ma bëggoon wax tuuti rek.
Waaw.
Ci parce que dafa am ñaar ci Ada Fass yu ma gis. Que tamit moom xale la. Dama jàpp ne Ada Fass ñaar a ngi, soit amul ñu koy wax dëgg. Soit dañ koy wax dëgg te dëgg bi ñu koy wax fale.
Soit mu dëgër bopp.
Ada Fass nekkagul mbër.
Waaw.
Du mbër, day bëri nag, mu ngi bëri mais du mbër. Du mbër bi ma wax mooy yoragul jikkoy mbër.
Dëgg la.
Ada Fass bu fekkee ñi koy àndal wala ñi ko bëgg nañ ko wax dëgg. Li muy def du deful. Gis nga 2007 bi laay njombot di jël drapeau chef d'État, kii ma ngi fa woon. Dafa jógee Kaolack.
Fan la jëlee drapeau chef de l'État?
Kaolack.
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 Dafa jógee Kaolack bi mu waree bëri ak Forza.
Waaw.
Mu ne papa moo ne ko tollootoo fooy fanaan ne feneen fu dul fii ci kër gi.
Ci kër gi.
Dafa dem Ndàngaan.
Waaw.
Fanaan fa ba lendemain mu xëy ñëw. Gis nga Père Robert, ba ma demee Joal di ko jëli, mu ne ma sama doom, mu ne ma man su ma daan dem si di dibiteri, mbuusu yóbbale yi 100 francs yi laa yor.
Maa koy seede.
Lu ma lekk lekk ba pare, xëy yax yëpp laay boole dugal si mbuus yóbbu.
Maa ko seede.
Yóbbu, waaw.
Bi ñu demee Joal, Yékini dafa ñëw ba si Reug Reug ne ko mooy bi Yékini daanoo si lac de dem Joal ñuy añ. Yékini jóg ba kii ne ko ndax xam nga ñi nga bokkal bool Reug Reug? Mu ne ko éviter di lekk di lekk di lekk ak ñoo xamul. Mbër da ngay def yëfi mbër. Ada Fass de defagul yëfu mbër.
Defagul yëfu mbër.
Defagul yëfu mbër, yoragul physique ku mbër. Parce que mbër munoo fu nu génn mën la dégg. Gis nga boo déggee Malick Nguéniène boobu coow li bëri.
Waaw.
Diggante ba Yékini. Doon nga toog biir Nguéniène, waa Nguéniène di ko laajte fu mu ne, te mu ngi ci kër gi du génn. Mbër munoo foo génn da Munul ne.
Di yem ci yow.
Et puis ay daal ci nga fu fi lay dégg, kooku du yëfu mbër.
Déedéet.
Tegoogul ci yoon.
Waaw, te dëgg boo daali.
Par contre nag te ba pare ñu mu bëreel trois combats yëpp, différence d'âge bi 10 ou 15 ans la. Muy Zarko, muy Zos, muy Guy gi, ñoo ko mag fuuf.
Waaye
Différence d'âge bi na ko xool. Loolu na ko seet te doxagul ko koo xam ne dañ naan nii ba pare tàgg na dem liggéey. Am na nag chance bu ñu bëri amul parce que ay VIP ngi fi. Lii topp Ada Fass.
Topp leen.
xaaj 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 topp Kon nag bu tegoo ci yoon war na mën a am dara. Guy gi nag, jàpp naa ne guy gi bi li tax mu guy gi nag il n'est pas fou de. Doo doful de, tax te xam ne li bëgg. Li tax mu jël Ada Fass xam na ko.
Ah non, bien sûr.
Bu Ada Fass daanul fi mu war a daan, guy gi bu ko jëlee da koy daan bu liggéeyee li mu war a liggéey comme ni ko kii waxee.
Mais bu bañee wéet ci combat bi tamit, guy gi na retourné ci écurie bi.
Waaw, loolu mënut a ñàkk.
Waaw.
Mënut a ñàkk.
Babacar, yow arbitre. Ah, Babacar arbitre la. Waaw, ba nga ni bu bañee na bu bañee wéet.
Wéet ci combat boobu. Retourné ci écurie bi.
Ci écurie Ñu boot ko.
Fadam. Ñu boot ko mu ànd ak ñoom parce que bés boobu bés bu mag la de.
Du bés
wéet ci ko du bés boobu rek wéet.
Waaw, wax Te li ñu wax léegi am na Fadam, je crois moo ko wax.
ci combat boobu.
Guy gi daan na Ada Fass.
Guy gi du ci jubilé.
Du ci jubilé. Loolu na ko bàyyi xel.
Daan xale bu am coow moo gën daan moom mu coow.
Ma wax benn portion rek.
Waaw.
Mooy mbër ma fa mu demoon. Nekk xale. Bu ne day bëri seen waa kër yi reetaan ñu ne nañu laa bëgg a bëri di. Di ko reetaan. Mu dem ba commencé gis 1 million. Ña ko doon reetaan commencé ne ah. Ñu gis 2 millions. Ñu commencé mbokk ya commencé àndatu si. Di ko jege. Mu dem ba gis 3 millions. Affaire bay neex. Mu développé ba ñëpp di gëm ni mbër mu dégg 10 millions. Fa mu ko defee ba ñu xam ko foofa. Ba mu amee ko foofa na fa toog.
Na fa toog.
Mbër bu dem ci écrit di fa ba dem di fa am xaalis xeeb leen wala nga di leen nga di leen démystifier di dem fenn di fa entraîné ji defee yaa nga warkat nga.
Da ngay daal.
Mais ak man li ma ci tëjee rek, li ma ci tëjee balaa Babacar a ñëw rek, Ada Fass mën dafay làmb. Xam nga tax mu dafay làmb? Mooy benn révélation bu am âge bi mu am.
Waaw.
Ay ndaanaanu làmb ñëw jël émission bi, daanaka xool liñ temps bi ñu jël ci Ada Fass.
Waaw.
Ada Fass boo xoolee temps bii gars yi jël ci yow, du nekkul da ngaa def ci làmb dara loo
Da deful ci dara, defagul dara Ada Fass.
Ada Fass defoo dara ci làmb, mais dañoo gis ci yow ne Ku mën a def ci dara làmb nga.
Wax kay. Wax kay.
Il faut tamit mbëri ñu leen di wax ne leen gis nga critique mbër mu ndaw kenn du ko tagg.
Eh non, bëgg bañu ko ah.
Waaw.
Waaw, non, bañu ko parce que man xam naa ko ah.
Waaw, nag moom
waaw, moom nangu na ko quand même.
Mais li ma bëgg âge rek mu xam ko mooy, li ma bëgg mu xam ko mooy dafa am ay mbër yoo xam ne nii ñuy jëriñu ci làmb.
Waaye dafa am ay mbër yoo xam ne dañuy yokk làmb, te Ada Fass mbër mu mën a yokk làmb la.
Waaw.
Soo gisee ñuy wax ci moom, dañoo xam ne moom am na.
Mën na yokk.
Am na audience boo xam ne nii mën na ko apporter lay làmb.
Waaw.
Kon looloo tax nag ñuy Waaw.
disposition yu mu yore.
Su liggéeyee mollet ba mu taxaw, mu liggéey fesse derrière, mooy siisu ba ca ginnaaw.
Waaw.
Ba mu taxaw. Mu liggéey fesse. Mooy taat.
Waaw.
Taat ba mu dëgër.
Waaw.
Mu liggéey mollet ba mu dëgër.
Waaw.
Mu liggéey assis devant.
Waaw.
Lii diggante fii ak fii.
Waaw.
Dafa am appareil bu koy liggéey. Di ko jikki. Nga xam ne bu ko ne sajj, bu ko jëlee ne da ngay gis ñaari muscle yi ni tas. Dafa yoon rabaloo. Bu tàmmee loolu ba loolu taxaw.
Ba ñande.
Ba ñande. Liggéey bisir bi digg ginnaaw gi yàqu boobu bu ñu wax rek yàqu ndabarki, mu liggéey ko ba mu dëgër.
Nu mu tudd?
Doobe.
Waaw. Yaa ngi dégg. Dem liggéey abdominaux. Abdominaux da ngay liggéey lu bari abdominaux. Li may wax ni école la.
Waaw, bien sûr.
Ndax li may wax nii dañ ma waroon a fay ma di ko wax.
dañ laa waroon Wallaay, wallaay.
Mais dama koy yëre xale yi. Liggéey abdominaux, abdominaux li koy liggéey bekaay. 500 abdominaux, xale boo ko fi teg mu ne lànk naa.
Ah, 500 abdominaux ku ko ñemee liggéey.
500 abdominaux. Man 400 laay liggéey.
Ci mais du par jour.
Sëriñ Babacar Sy.
Du par jour.
50 50 laay dóor ba mu mat ma ñibbi. Fii may waxe yoon yi.
Actuellement nii.
Presse damay jël.
Mais sànq dama la woo ñu ne ma yaa ngi
salle 280 kilos laay jël presse di ko puus. Bécaye.
Ci moment yi.
Waaw, bii nii. Bu saa su la neexee ñëwoon ñu def documentaire, ñu dem salle man ak yow.
Ah, yow dinaa def documentaire ci yow.
Ñu def ma ak yow documentaire.
Waaw, Waaw, non, dinaa ko def.
Loolu day neex ci man. Day neex ci man parce que man dama gëm xale yëpp. Man damay wax ne man maay avocat xale yi, maay avocat mbër yi. Ku leen tudd dam ngay laal.
Wallaay ndeysaan.
Bécaye, boo génnoon fi tey ñu xas communicateur da nga ci dugg.
Waaw, bien sûr.
Ndax man ña nga lay xas.
Waaw.
Kon man mi bëri ba bàyyi. Fu ñu tuddee mbër muy Tapha Tine nag ku mu mën a doon dama cay bokk.
Waaye
Damay kaas. Ndax yaa ngi may xas man.
Waaw. Ndax yaa leen ci ji.
Ah, c'est ça.
Yaa leen ci Babacar, yow suivre nga Ada Fass ci géew. Est-ce que am na loo ko mën a critiquer ci géew en tant que superviseur?
En fait, si combat bi, Ada Fass benn critique rek laa am ci moom. Muy tirade bu mu doon def dem à trois appuis. Critique boobu rek moo nekk erreur am ci combat bi.
Bi muy faqat.
Waaw, faqat boobu à trois appuis.
Ata boobu def na trois appuis moom.
Oui, c'était trop risqué.
Risqué. Waaw, ndax dem na ba nar a toog.
Voilà, mais sa stratégie ci pied bu mu njëkk teg, dafa doon alerter Zoss que ni damay xeex ak yow.
Waaw, moom laa wax booy bi.
Voilà, c'est-à-dire il a fait un combat réfléchi par rapport ak son adversaire. Et beneen bi, physique boobu mu indi, waru woon indi masse, ndax soo xoolee le combat au sol, su indi woon masse jour boobu dina ñàkk combat bi.
Du jóg.
Du jóg. Donc moom lu mu indi physiquement, d'accord naa ak moom. Nu mu bëree, risque yi mu jël, surtout ci dernier cabaxal bi.
Waaw, ca suuf.
Ci suuf, d'accord naa ak moom, parce que nag Zoss a tenu son combat. Zoss dawul benn yoon ci combat bi.
Déedéet, te bëri
Il a riposté et il a eu benn saisie.
Te mais est-ce que du ñaari loxo jàpp wala benn la jàpp? Ma xool, waaw, benn Benn mi ngi nii.
Benn la jàppoon.
Benn.
Benn bi moo jàpp.
Benn.
Il a son saisie.
Mais
Donc
Ndax fi mu jàpp ci li ñu ngemb ga la jàpp ko ci gannaaw.
Voilà, da koo fiile.
Waaw, da ko filé bi mu koy filé, tànk droite Ada Fass la Ada Fass samp.
Fiile.
Pour mu mën a am appui, gis nga.
Kan moo fiile?
Gis nga.
Waaw.
Kan moo fiile?
Waaw, Zoss boobu, Zoss mu ngi jàpp ci ngemb gi.
C'est trop
Kan moo fiile?
Mais waaw, gis nga ko. Zoss nag li ko gën a rey mooy loxo bi mu jàpp ci biir.
Waaw, kan moo fiile?
Ada Fass moo filé.
Non, loolu du fiile.
Loolu la.
Waaw, loolu du fiile. Dañoo téye te gemb, mu bàyyi benn loxo ba. Fàq ko, tiire ko nii. Moom la kii di wax.
Tiire ko, waaw, tirade bi.
Su fekkoon Zoss dafa amul xel, ba mu ko fàqee ko dafay daw bootu ca xottu taat wa.
Jeex na.
Accompagné ko, su ko defee mu Ada Fass mooy mujj dëpp moom.
Waaw.
Daf koy yokkal ba pare. Bootu ca xottu taat wa. Yokkal ko ko. Loolu du fiile.
Du fiile.
Effectivement.
Fiile xam nga mooy lan?
Looloo waral.
Bàyyi ma wax la, xamal ma lan mooy fiile.
Loolu moo waral trois appuis.
Looloo waral trois appuis de.
Xamal la moo war a fiile, xamal la mooy fiile. Ngeen daw def contact ni téye sa tibu jara.
Xëcc la.
Déedéet.
Nga def position.
Fiile ñaari acte la.
Ñaari acte la.
Poignée.
Téye ci sa loxo fiile la.
Waaw, kon fii Mooy nii.
Nga daw romb ma.
Romb la, waaw. Voilà, boobu.
Nga téye sama tibu jara ba mu dëgër. Lii Laay dóor fii ci avant-bras bi nga téye. Dama ko doon tës téye ko fàq la nga daw romb ma ouverture la pour ma tibb la.
Waaw.
Ndax daf fiir naa loxo ba. Dama ko téye avant-bras ba laa téye tibb ko mu romb ma. Léegi ouverture la diggante bi. Dara nekkatu fa. Yaa ngi dégg, taxawatoo fa, léegi say tànk rek mooy feeñ. Ak seen digg. Daw ko fu la parce que foofu dara nekkatu fa.
Pour
loolu mooy fii la, ñaari acte fii la moo am.
Voilà, Bécaye, ma yeggal.
Jërëjëf waaye Pape, préparé lu combat Eumeu Sène wala combat Tapha Tine.
Ci combat bi.
Barki Mouhamadou Rasul.
Loolu laa ci doon am. Mais Bécaye.
Waaw.
Sincèrement, c'est-à-dire soo analyser.
Waaw.
Ñun émission yi ñu def yëpp.
Waay.
Man damay rêver benn académie.
Waay.
Académie bu may rêver mooy académie bu Mansour Diop nekk. Tafa Gueye nekk fa.
Waaw.
Boy Kéré nekk fa.
Si.
Rock Mbalax nekk fa.
De yëpp Rock Mbalax bu lii di Rock.
Non, non, non.
Rock dafa ëpp.
Parce que les séances yu ñuy wax fii, c'est-à-dire soo déggee suñuy émission yi, da ngay gis ni ñoom ñëpp dañ koy développer. Mais ce qui est malheureux mooy ñoom ñu ci bëri ils sont à l'étranger.
À l'extérieur, waaw.
À l'extérieur. Mais ñu fi nekk, par exemple ku mel ni Boy Kayre.
Tafa ak Kayre ñoo fi nekk.
ku mel ni Tafa. Ñoom da ngay xool ni ñu leen di déglu ñu ngi jëriñoo seeni xam-xam.
Ah oui, bien sûr.
Voilà.
Bien sûr.
Maintenant nag, pour revenir nag sur le combat
Zoss, Ada.
Ada, non, Ada.
Guy gi.
Guy gi.
Waaw.
Normalement Ada dina jël volume ci combat boobu.
Mais bu mu naan dara de.
Non, day jël volume par force.
Masse musculaire wala volume?
Ah.
Masse Waaw, masse musculaire.
masse musculaire. Masse musculaire.
Mais bu mu naan dara.
Waaw, boo dee Mën naa jël, waaw.
Non, bon, du naan dara.
Du naan, bu mu naan dara.
Loolu
Boo naanee dara da ngay gaaw a sonn.
Maa ngi dégg information sax ndax du def INSEP de Paris.
Moom de.
Beneen bi Beneen bi.
Ah, Ada, waaw. Waaw.
Beneen bi, il faut que tamit Guy gi soit physiquement prêt, physiquement. Et sur le plan médical, il soit aussi prêt.
Prêt.
Parce que son dernier combat
avec Reug Reug.
Avec Reug Reug, il avait une blessure. Est-ce que cette blessure ne se réveillera pas?
Blessure bi fan la woon?
Sur le genou defe naa.
Genou, tànk bi la woon.
Tànk bi, toujours ci tànk bi mooy problème am.
Voilà, donc loolu aussi.
Mais est-ce que loolu du yi mu daan yenu moo bari?
Déedéet. Bécaye, formation guy gi la.
Bi mu galgalee Basoka, est-ce que du ci la
Formation guy gi.
Gis nga, non, gis nga, mais gis nga as, gis nga guy gi.
Cette blessure là.
Ay blessures yooyu yëpp lu ñu nangu la ci moom. Waaye lépp lu mu mës a bëgg, da koy tax mu indi état de forme. Contre Siteu dafa xas-xas loo.
Waaw.
Bi mu demee ñëw as dafa am loo wax ba Tamba, Sénégal ñëpp teg seen bët.
Ñëpp gis ko bi ma Mansour damaa wane guy gi rek, ñëpp xam ne guy gi day daan Siteu.
Gis nga mbër. Ak li xool dafa
Guy gi dafa am lu ko dal.
Waaw.
Mën naa am sax gaañu yomb ko. Tànk yi dafa las.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne seen tànk dafay rinki.
Non, moom nii la def.
Am ñoo xam ne seen tànk dafay las. Moom la ñuy wax ñaari ndeyjoor. Am ñoo xam ne.
Yooyu da ngay dëju de.
Waaw, am ñoo xam ne seen tànk dafay jub xocc. Duñu rinki, duñu las. Daaw dafa tànk yi dafa lasoon.
Waaw.
Ñaari ndeyjoor la yoroon. Mais neexul woon bëreel. Guy gi tey bu jàngoon bëre, jàng nooju, jàng caxabal, ku naqari bëre lay doon. Dama lay wax benn geste. Boo ma indilee combat Ada Fass bi, caxabal boobu Ada Fass def.
Waaw.
Xam nga lan moo ko indi? Kott kott bu tëwee dañ la. Ada Fass dafa téye ci ngebu Zos, fàq ko.
Ñëwal.
Zos daw accompagner ko di ko kott.
Pape, ñëwal, waaw.
Ñuy dellu si di nooyi, Zos dindiwul kott ba. Ak Ada Fass lonkaale ko yóbbu ko.
Waaw.
Ci sur doole.
Te pied.
Téye beneen, téye deuxième pied loxo bi.
Biceps bi.
Te sax li ko gën a rey loxo baa ngi ci biir.
Voilà.
Ah, tànk ba dafa yàgg.
kott ba Bàyyiwul kott ba. Waaw, mi ngi nii.
Loxo bi sax war defee appui.
Ba pare li ko gën a yóbbu li ko gën a yóbbu
Moom la jàppee ci ngemb gi.
Loxo bi mu jël Jël.
mooy loxo ba. Loxo ba mu amortir moo ko gën a yóbbu.
Ku mu rey nag loolu la rey de.
Jeex na.
La ay qualifié ak booy yëpp ku mu ci jekkante.
Loolu mooy Loolu mooy Loolu mooy
ngeen kii fii lay tee. Bu amee lii rek jeex na.
Gëj a bëri bi maanaam amatul réflexe Zos, loolu la ko dal.
forum.
Sinon lonk boobu da nga ko war a dindi ba pare. Dara laaj lan moo tax bi Zos duggee jël pied droit Ada Fass, Ada Fass deful retrait na ndax mu taxaw benn place. Est-ce que loolu erreur la wala du?
Est-ce que deful retrait?
Ah.
Deful retrait mooy man.
Maanaam Xam nga Gris Bordeaux Yékini.
Lan looy woowee retrait? Waaw.
Bi Gris Bordeaux duggee Yékini dafa def retrait ci kanam.
Ah, retrait.
Bàyyi ko mu Mais bi kii defee, Ada Fass deful retrait, dafa taxaw, tànk bi rek la jël bougé ko.
Mu samp.
Est-ce que loolu erreur la wala du erreur?
Du erreur de.
Du erreur.
Parce que dafa rasu.
Waaw.
Sos jàppul dara.
Dafa rasu.
Ci la daw sol ko ñu jàppante.
Waaw kay.
Ada Fass bëri boobu la bëri
Benn erreur as benn erreur rek la Zoss def.
Waaw.
Mooy bu la fekkee nit daf nit da la féete kaw.
Waroo fexe sa bopp nekk ci, waroo fexe jàpp ci digg, ndax Zoss dem na ba loxo bi waroon nekk appui ci moom. Mu ngi ci biir ngemb Ada Fass te mu solo ceeb.
Beneen loxo bi la war na sol bañ a door.
Waaw.
Moom la war na sol.
Loolu gën a rey quoi, loolu gën a rey.
Ada Fass Dugal loxoom jàpp.
Mbokk yi, kon mi ngi noonu, Ada Fass jàngal école baa ngi noonu. Ah, guy gi yaakaar naa ne dégg nga ak ñi nga xamante ni yëpp ñooy seetaan tey jii. Mbokk yi, dañ doon rek waxtaan ci combat yooyu ak yi nekk sunu kanam. Bu leen ko fàtte, Modou Lo Ama Baldé mi ngi fi. Xam naa ni beneen yoon dinañ ci dugg. Léegi nag damaa bëgg ñu ñëw ci diggante Eumeu Sène.